Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawil janaani safi amaani wazid baraayi. Bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy nuyoo lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan nag suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag, comme waxtaan yiñ leen faral di def weekend bu nekk ngir partage ak yéen xam-xam, donte liñ ci yor bari wutit, waaye donte benn baat la wala ñaari baat la yoo xam ne bokk yi ñu topp ci chaîne bi wala ci TikTok bi danañ ci mën a jëriñ njariñ. Wax nag dafa jafe, ndax rawatina nag waxtaan ci xam-xam, waaye wax lu mu jafe-jafe, dégg gën koo jafe. Dégg nag, déglu nay nopp koy def, waaye dégg xela koy def. Tey nag dañ leen di indil tënk rek ci waxtaan woo xam ne moom it sujet la boo xam ne sujet la bu bokk ci li nit ñi yittewoo ak di ko dund ak di ko toppatoo ci ay jamono yu yàgg ba léegi. Muy lan? Muy gaaf. Gaaf nag mën nañoo wax ne lu am la, mën nañoo wax ne amut ci ak wàll, waaye loolu lépp nag mi ngi aju ci jàngat ko. Buñ koy jàngat nag, bul fàtte na Alxuraan tudd na ko ay yoon yu bare bari ci ta'ir wala inna tatayarna bikum, muy yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bim indee seenu nit leer goo xam ne xañ na xamuñu ko woon, tuumaa nañ leen lu nekk, tuumaa nañ leen njabarkat, ba ci yàgg ñu tuumaan leen gaaf. Ndax bul fàtte ne yonent Yàlla Musa alayhi salaam tuumaanoon nañ ko ak gaaf ci bugal yooyu suñ boroom wàcce woon ci waa bani Israhil, muy mbugal yu mucjizaat, ñu xam ne lii Musa indi ci borom bi subhaanahu wa taala la ko jële, waaye ñoom ñu baree bari daa ko gaafal ca loola. Ca Nuux moom it kazalika, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na daan ko gaafal. Kon gaaf lu yàgg la ci ay jamono, ci jamonoy jaahiliya ba léegi nit ñaa ngi koy dunde, nit ñaa ngi koy dundu, ak ci génération bu nekk ak ci xeet bu nekk nañu ko jàppe ak nañu koy dunde lu am la, ak nañu koy bàyyee xel. Ba nëgëni si suñu jamono ji, rawatina fii ci Sénégal, niñ ko jàppe ak niñ koy dunde ak nag la ca am dëgg-dëgg. Bul fàtte na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it wax na ci ay xadis yu bare bari ne afatul ayni xaqun, afatul lisaani xaqun. Gaafug bët am na, gaafug làmmiñ am na.
Gaafug bët mooy bët, am na bët yooyu mën na xool dara mu yàqu, am na làmmiñ yooyu mën na tudd dara loola yàqu. Kon loolu lu am la, yonent bi saxal ko ci ay ahadis yu bari. Mu wax ne la adwa wala tayra wala hama wala safar wala nu'a wala xuula wa yujibuni alfaalul xasan. Deetug wàlle, deetug gaafal, deetug tooke buy jot wala deetug feebar, yooyu yëpp yonent bi lim ci doon jàngal ci ayaamu jahili rek mooy am imaan. Wàlle mooy xam nga ni mune dëgg, mune feebar du wàlle, gaaf du def gaaf, xamma kazalika, feebar safar kazalika, tooke kazalika. Waaye boo koy xool ni ci kaw rek te déggoo wax ji, dangay daldi dàq wàlle, ndax xam nga ni feebar boo dendee ku feebar, am na yenn feebar yoo xam ne day wàlle, am na yenn gaaf yoo xam ne ci nit wala ci barab dafa am, am na xeeti tooke yoo xam ne dafa am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen doon jàngal, doon leen xamal ne dëgg-dëggi dogal yi ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko. Xañ na yi ay sabab la rek, loolu lañ mën a dégg ci xadis bi, ndax day am feneen nag fu muy waxe ne gaaf ci yett lañ koy xoole, muy ci soxna, muy ci palaas, muy ci daaba. Loolu ay xadis la yoo xam ne sax na ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne ashu'mu fi salaasa, fi lbayti wal mar'ati wal dabbati. Loolu nag laaj na bu baax faram fàcce. Mu ne gaaf day ci yett la nekk: ci kër gooy dëkk, wala ci jigéen jooy xàndal, wala ci fas, wala ci warwaay wooy war. Am na nag xadis yu bari yoo xam ne ñëw na ci ginnaawam ne bayt bu dee kër liñ ci jublu nangam ak nangam, bu dee soxna liñ ci jublu mooy nangam ak nangam, bu dee warwaay liñ ci jublu mooy nangam ak nangam. Waaye gaaf ci kër mooy kër goo xam ne ba nga ca dëkkee, mooy kër goo xam ne ba nga ca dëkkee léegi benn danga nemm ko ne ak dellu ginnaawam ca ci say mbir, wala nga nemm ko ne ñay faatu ci kër ga dafa faatu gu jéggi dayo, wala nga nemm ko ca xew-xew ya fay am, kër guy lakkak ak xëy di dema noonu bari na fa. Loolu taxoon mag ñi ñaare muñ daa ut barab dañ koy saytu bu baaxa baax ci baatin, ndax am na àndandoo yu fa nekk, ndax am na jinne yu fa dëkk, ndax am na rab yu fa dëkk, ndax mas na am xëccoo, ndax mas na am liggéey yuñ fa suul. Yooyu yépp booy xool day dugg ci gaaf. Gaaf du dara, mooy lépp loo xam ne dalay gàllankoor. Kon Lépp loo xam ne day lay gàllankoor ak num la mëna gàllankoore rek, loola ayib la, loola gaaf la. Sikkuwut ne am na ñooñ bañ dëkkee seen kër fa ñen tàmbalee dellu ginaaw. Am na ñooñ kër gañ dëkk jig na leen, fa lañ jaare yëkkati ko am yeneeni kër. Sikk wut ne am na ci ñooñ seen kër bañ ko dëkkeek léegi yi saa day tàkk, yi saa ñu am yuñ fa nemmiku ne am na lu dëkk ak ñoom lu leen di lor, moo xam jinne la waaye mel noonu, loolu gaaf la. Moo tax wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loola lu mata càmbar la. Am na as ndaw su masa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko, wax ko ko na ko: man day sama kër ba ma ca dëkkeek léegi nangam ak nangam dafay xew, nangam ak nangam dafay xew. Yonent bi na ko kon jóge fa te bàyyi kër ga dem feneen. Kon loola lu am la. Bu dee ci wàllu soxna, soxna ba tey boo koy wut danga ko wara càmbar. Càmbar gi ci saaxir mooy ndax am na diine, ndax yaru na. Càmbar gi ci baatin mooy ndax seeni mbir am nag dëppoo. Nit du ñàkk wërsëg, waaye ak dëppoo day am ci ay mbir ñuy tudde at-tawaafuq. Moo waral booy takk soxna nga xool ko bu baax, ndax ñàkk dëppoo day indi yat, day indi gaawa faatu, donte dogal buy bàyyi ko ci suñ boroom la, ndax lépp suñ boroom la bàyyi ko, waaye di leneen la loo xam ne lu am la. Am na ci yenn soxna yoo xam ne am àndoo yu soxor yoo xam ne boo ca duggee ñu fàdd la. Loolu mënees na ci indi ay xese yu bare bari. Am na ci soxna yooyu yoo xam ne dañu am àndandoo yoo xam ne soo ca duggee ñu tëral la, dootu wer. Am na ci soxna yooyu yoo xam ne dañu am ay àndandoo yoo xam ne soo ca duggee ñu tasaare sa alal. Am na ci soxna yooyu yoo xam ne boo ca duggee amuñu gàllankoor, benn gàllankoor, te am nañ ak dëppoo, boo ca duggee ñu yëkkati la. Loola ku nekk ci ñun gis na ko, gis nañ nit mu takk soxna, Yàlla dafa leen ak dëppoo, kooka du mat 3 weer mu daal di yëkkati ko ba ñépp xam ne xaj na li ya tax dëppoo gim dëppoo ki ya tax. Gis nañ ci koo xam ne bam duggee ca soxna bari woon alal lool wala amoon post bu am solo lool, bam ci duggee ñu daal di koy dàq fi saase, alalam tasaaroo. Gis nañ yu bare bare yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun bu amee ak seetlu danga ko seetlu ci sa bopp. Loolu nag ci soxna yi xañ na la gëna siiwe, waaye loolu day am ci góor ñi, day am ci góor ñi. Am na góor yooyu dañuy am àndandoo yoo xam ne duñ mën a yor kenn. Loolu it gaaf la ci góor ni mu nekk gaaf ci jigéen. Am na ci góor ñooy kun yor wàcc la, ndax seenu rab mooy fiir, mooy soxor. Am na ci góor yooyu jigéen juñ yor suul la, maanaam jigéen juñ yor nga faatu. Loolu it lu am la te gaaf la. Moo tax yu mel noonu mag ñi daa ko nemmiku, daan ko càmbar, daa ci def ay ñaan ak ay tegtal yoo xam ne donte dafa am lum àndal ba yow loola Du la mën a yàqal, du mën a yàq sa wërsëg. Lu mel noonu nag ñu baree bari duñ ko gëm. Man li may wax ni jotuwul dara nag ak gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla moom jullit bu ne def na ko, waaye nag dañuy sabablu, ndax ginnaaw yow soo bëggee wërsëg dangay jug dem wuti ko, doo toog rek na wërsëg Yàlla koy joxe. Ginnaaw yow boo xiifee dangay wuti loo lekk, doo toog rek ne lekk Yàlla koy joxe. Ginnaaw yow soo maree dangay dem wuti loo naan, doo toog rek ne Yàlla koy joxe. Ginnaaw yow boo wéridee dangay wuti lu la faj, dangay dem ca docteur yi, dangay dem ca sëriñ sa, xam naa daal danga wuti daal loo xam ne jàpp nga ne lii dana la mën a indiwaatal sëg wér-gu-yaram, ba sax danga naan docteur sàngam moo ma faj, wala ci hôpital sàngam moo ma faj, wala sëriñ nangam moo ma faj, te boo doo tudd Yàlla. Waaye loolu tekki wut ne danga weddi Yàlla, waaye ay sabab la yoo xam ne danga caa jaare ba loola am, ndax Yàlla noonu la bind àdduna bi. Lépp loo gis rek am na sabab, am na sabab. Am na yenn ñàkk yoo xam ne sababa koy def, am na yenn wéridi yoo xam ne sababa koy def, ba ca sax am na yenn faatu yoo xam ne sababa koy def. Waxtu woo muccee ca gaaf yooyu rek, saw fan mën naa gudd lool, sa yëkkatiku mën naa gudd lool. Ni ko ab liggéey nim lay gàllankoore, gaafit xamal ne noonu la lay gàllankoore. Kon noonu moo amee ci jigéen ñi, noonu la amee ci góor ñi. Buñ ko dee tënk rek, am na jigéen yooyu boo leen yoree dañ lay fàkk, maanaam dañ fa fekk lépp dañ koy tasaare bam jeex tàkk, leneen soogu ñëw. Am na ñooñ doo xam dara, maanaam jamono bi nga leen takke wala jamono bi nga ngorowanteeg ñoom ci ngay tàmbalee dellu ginnaaw ba sa lépp tasaaroo. Am na ci ñoom dañ lay tëral, dootoo mën a jóg bay wuti dara. Lool nag li ci gën a bari lañ xàndal la, muy jinde ju dëgër bopp wala rab bu dëgër bopp. Waaye wërsëg kenn ñàkk ko, waaye nag li wolof di wax ak dëppoo day am, ak dëppoo day am. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ba ci ki nga àndal di liggéey sax ak dëppoo la ci am. Ba ci dëkk bi nga nekk sax di ca wut ak dëppoo da cay am. Ndax Amérique li muy neex neex neex, am na ci ñooñ mënuñ fa am dara. Nekkoon Sénégal gi moo ëpp ci, moo gënoon ci ñoom. Kon loola ak dëppoo la. Sénégal gi ñu bari liñ ciy jàmbat, am na ci ñooñ bëgguñoo dem fenn, liñ fiy am ñene feneen amuñu ko. Kon loolu ak dëppoo la. Moo tax ak dëppoo dafa am solo lool. Ak it mbir mooy dugg nga càmbar ko, xam ba xam ndax yow sa biran ca am déet. Leneen li ñuy wax adabba mooy warwaay. Jamono yooyu day lu mel ni gëléem, lu mel ni fas, lu mel ni mbaam lañ daa war. Moo tax suñ jamono ji la koy wecci, xañ na yoo yaa ngi am léegi sax, waaye am na la ca dolliku, muy lu mel ni warwaay li ci ëpp doole di oto. Ba ca oto kon ca la bokk. Boo koy jënd war nga ko càmbar ba xam say am ngeen ak dëppoo, ba xam war nga caa def dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ashu'mu fi salaasa, fil bayti wal mar'ati wa dabba.
Am na ci kook bam jëndee oto ba léegi oto bi day paan, mënu ca am dara. Am na ci kook oto bi fum toll day accidenté. Loola ak ñàkk dëppoo la. Ak itamit jënd loo xam ne li ma jotoona wax ci njëlbeen gi mooy afatul ayn xaqun wal lisaanu xaqun, loo xam ne nit ñi dañ lay catu, mu am ayib, mu am gaaf ca oto ba, wala nit ñi la xool la xoolub coxarte muy gaafu bët. Am na ci ñoom luñ xool mu yàqu, oto ba di am gàllankoor, ngay am gàllankoor. Kon doomu aadama bi li koy gàllankoor dafa bari lool, moo tax moo wara càmbar ay mbiram fum toll. Kon mbokk yi, lii ab tënk la woon rek ci waxtaan wuñ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu gaaf. Xañ na beneen yoon bu ñu ko waxtu wi gënee may, ñu yaatal ko ci xar ndax am na ci xar, wala ñu yaatal ko ci ginaar ndax am na ci ginaar, ak leneen ak leneen. Am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen sax ba sabi picc yi wala mbaam muy ngaax danañ xam gaafam. Am na ci ñooñ Yàlla may na leen nit ki bu waxee rek danañ xam gaafam. Mag ñi am na ci ñooñ ñoo xam ne soo doxee rek dem ñëw ñu xam say mbir, te loolu lépp may suñu boroom la, ndax kawnu bi loo fa bëgg xam rek Yàlla ubbi na bunt bi, amul dara loo xam ne nëbb na ko lu dul koo xam ne soxlawu ko. Kon yooyu xam-xam la yoo xam ne nit ñaa ngi koy weddi, waaye nag lu am la, ndax lépp loo gis rek ay tegtal la, te ci ay tegtal lañuy sukkandiku ba mën a ballal xam-xam. Kon ñu ngi leenu jégluwaat bu baax ci kàddu yi. Lépp lu ci ñagas wala loo xam ne awul yoon du suñu jublu, lépp loo xam ne nag aw na ci yoon wala nit ki jariñoo ñu ko, ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala. Di leen wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum.